Coowal ñaari tuut tànk yi ne deqat ren di gën di law mel ni tulleeg màlle ci dëkk bu sell bii di Touba. Mbir mi nag mu ngi xew guddik alxames jàpp aljuma ci kër njabootuk Touré gi nekkee ci yoonu Daaru Raxmaan wi. Nit ñi nag ñu ngi jóge ko fu ne saa su ne riir wutal ci kër gi ngir nemmeeku ci mbir yi ana naka la demee. Li ngay njëkk a seetlu boo fa yegsee moo di bunu kër gi dañu ko xombe. Boo duggee ci biir, li ngay njëkk a seetlu mooy deret ju bari ju tasaaroo ci ëtt bi. Du deretu xale yi ñu rendi, waaye deretu seen baay bi doon jéem a xaru la. Boo doxaatee 2 mètre jàdd sa ndeyjoor yem ci néeg bi musiba mbàbb kumba mi xewee. Góor gi Njaga Ture jiite njaboot gi dellusiwaat ci mbir yi naka la demee.
Ñëw nañu fëgg ma ne ma kaay wuyu lu fa xew, ñu ne ma mëneesu ko wax, ñëwal ba yegg si. Ma defe naay caaxaan la, bi ma dee fii laa fekk Baara mu tëdd di xalanku naan sama doom yi, sama doom yi. Ma ne ko baal li nga wax, dañ lay nax donc. Bi ma duggee fekk xale yi ñu tër leen ci kaw lal bi, rendi leen, kii ñu këpp, kii ñu jaaxaanal ko. Ma daw génn nes tuuti la sapeur ñëw dugg fi jël xale yi yóbbu, maa ngi ñoo ma ànd.
Police ànd ak kilifa yi nekk ci dëkk bi jublu ci ngir leeral mbir yi.
Bi mu xewee alxames ci la ñu wooyee commissaire, commissaire wax ne cas bi nii la demee, daal di saisir ay kilifaam, xamal leen ko, demander renfort police scientifique bi nga xam ne ñu seen xam-xam ci loolu la màcc, ñu daal di fanaan si Touba nu mu gën a gaawee.
Baara Touré di waajur wu góor xale yi ñu rendi, moom nag daf doon jéem a xaru. Bi ñu demee ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, directeur bi xamal nañu ne opéré nañu ko ba fi mu nekk nii bakkanam nekkatul ci xottu gerte. Docteur Makhtar Lo.
Def nañ li nga xam ne moom lañ ci war a def ci wàllu opération ba opéré nañ ko ba noppi, léegi mi ngi ci salle opéré récent, foofu la nekk jamono yi ñuy wax.
Gis nañu maladie, gis nañu état bi ñu nekkee. Incha Allah itam li nga xam ne moo ci war moom dana ko ci jël, ànd ko ak directeur mu jël ci lim ci war a jël.
Kilifa yi ngànk mairie bu Touba ak sous-préfet bi demoon seeti njaboot ga nekk ca commissariat bu Ndaamaat nga xam ne dañu leen faa dalal ngir seen kaaraange. Yëkkati nañ seen kàddu ne ñu ngi ñaan askan wi ñoom itam ñu dugal seen loxo ci mbir yi di jàppale police fépp fu ñu gis loo xam ne naka sudul noonu la, ñu signalé ko ñii di enquêteurs yi.
Nañu jàpp ci sécurité dëkk bi. Jàpp gi mooy saa buñ gisee lu ñu war a wax, nañ dem police wala gendarmerie déclarer ko, ñu xam, ñu ñëw saytu ko, xam lu jub la wala lu jubadi la. Waaye nekk ci quartier dara xew wala nga naan ah kër diw de la, damay bañ a wax ñu di ma ci mere, samay dëkkandoo lañ, samay bokk lañ, di ko di daw, di ko daw, di daw loolu ba jëyee ñëw, loolu aussi na ko population bi di moytu.
3 fan nag gannaaw ba mbiri xewee ak léegi, ñu gis ne enquête bi mu ngi avancé bu baax. Yenn ci ay xibaar yu ñu jot wax nañu kat ne paaka bi ñu rendee ñaari xale yi, enquêteurs yi mujjee nañu koo gis. Ñu bari di yaakaar ne nag ci lu yàggatul dara dinañu teg loxo kii def jëf ju ñaaw ji. Touba Mbacké, Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision Walfadjri.